Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama tasliman. Iftax liya al yawma bil muxtaari sayidina abwaaba xayrin tajurun rizqa aybana, waftax lana kulla baabin kunta fatihahu li salihina min al xayraati yallahu. Mbokki jullit yi, mbokki biir réew ak bitim réew, yéen ñi baaxoo ànd ak seen télévision bu mag bi nga xam ni moom moo di Somo TV, daal di lëkkaloog ki nga xam ni moom moo di Walfadjri, ñi ngi leen di nuyu biir réew ak bitim réew, ñaanal leen suñ borom defal leen tawféex, defal leen taysiir. Waaye ñu door suñuy nuyoo, ñaanal xalifa général yi, ñaanal leen suñ borom guddal seen fan, siyaare bu baax Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ñaanal ko suñ borom guddal fanam, may ko wér, ba naal yim naalal maam yi mu defe ko ni mu ko bëggee. Kazalika Serigne Babacar Sy Mansour, noonu lañ ko koy ñaanale, suñ borom guddal fanam, may ko wér, ba jataayu Sidi Hadji Malick bi lim ci namm di ko ci bëgg, suñ borom defal ko ko ci. Ñu dem ba Yoof, dem ba fépp foo xamante ni këru diine rek mi ngi fa, mag samp fa dara ba tey sët yi nekk fa di ko doxal, ñu ngi leen di sant, di sant bu baax ak a ñaanal kilifa aada yi nga xam ni ñoom la Yàlla dogal ñu nekk ci réew mi, ak ñi nga xam ni ñoom la Yàlla dogal ñu ŋànk gouvernement bi, nekk ay niti àdduna. Ñu ngi leen ñaanal ku ci nekk sa yéene ci réew mi nga defe ko ni nga ko bëggee. Mbokk yi, seen émission amul nëpp nëppal dellu seeti na, ngeen ci baaxoo di ànd ak seen mbokk, seen xarit Seydina Alioune Diop, ñu gën koo xam ci Diop Fall. Tey ñu ñëwaat defaat ay yeneen jéego, ñëw ci ñaar ñoo xamante ni, mbokk yi, jafe naa gis, ndax damay faral di wax ni ñaari kuy yu bokk mbalka di naan, gars yi dañ naan munta ne, waaye nag ñaari kuy a ngi nii yoo xamante ni bokk nañ benn mbalka, ku ci nekk di naan, di jariñ sa moroom, di jariñ àdduna bi, te kenn yàqulul sa moroom dara. Mu doon loo xamante ni ab jàngat la. Tey nag xam naa ci kanam tuuti sax dinaa gën a dellu si si loolu, incha allahu rabbi. Waaye tey ñi ngi Malika, ci quartier bu naan quartier Jugel, fekk si fi Serigne Daouda Goudiaby ak yaay Ramatulaay Fall. Incha allahu rabbi, xam naa ni dañuy wëlbatiku rek, duñ guddal nuyoo bi, ndax mbokk yi yàkkamte noonoo xam ñaar ñi nga xam ni ñoom lan dalal. Kon bu ko defee dañuy wëlbatiku sunu càmmoñ rek, incha allahu rabbi, fekk fi yaa Ramatulaay. Xam naa ni ci moom laay njëkke, ndax dañuy faral di wax, baaxoo di wax ni naan góor moo war a ubbi jataay, waaye nag tey moom man maa taamu njëkk ci sama yaay Ramatulaay Fall. Yaa Ramatulaay, maa ngi lay nuyu, di la siyaara, di bég bu baax ci dalal bi ngeen ñu dalal ci seen kër tey. Ñu fas yéene sekk ak yéen ay waxtaan yu jëm ci wàllum leeral, lu jëm ci wàllum faj, incha allahu rabbi. Kon yaa Ramatulaay, maa ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyoog mbokk yi nga xam ni ñoo ni seetaan ci biir réew mi ak bitim réew.
Waa, asalaamaaleykum. Waa, onze billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ma sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi wa sallam.
Waa, di la nuyu Diop Fall, di nuyu sama seex bu baax a baax muy Daouda Goudiaby, di la sant, di la nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu ñëpp ñi nekk ci réew bi, ñi nekk bitim réew, di nuyu waa Touba, waa Tiwaawan, waa Yoof, waa Njaasaan, ñëpp maa ngi leen di nuyu. Di leen ñaanal yal na leen Yàlla defal jàmm. Gàmm yu ñu jublu tam, yal nañ ko dugg ci bismillahi rahmaani rahim, yeggale ko alhamdulilah rabbil alamin ak màggali Touba. Jërëjëf.
Amin yaa rabbi, Yàlla nañ ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim, jeexal ci ci alhamdulilahi rabbil alamin. Ñi ngi dëgmal màggal, muy màggal goo xamante ni màggalug Seexul Xaddim la, waaye di màggalu jullit yépp. Borom xarajtu yawma sabti saa minal asar li xidmatil muxtaari fii sahril safar. Xam naa yaay ba may joxal sama micro bi sama baay Daouda, bu ko defee ma jox ko moom it mu nuyoog mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre ci jamono ji. Bu ko defee ma door a dellu si si yow, ñu njëkk ci yow ci waxtaan bi. Baay Daouda Goudiaby, maa ngi lay nuyu bu baax baay, di la bàyyi nga nuyoog mbokk yi nga xam ne ñoo nuy teewlu jamono ji.
Diop Fall, maa ngi lay fay. Bi ma ne auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, salaatu wa salaam ala rasulillah. Di jiital nuyoo bi sama waajur bu jigéen di Rahmatulaay Koli, nekk Casamance, di sama sëriñ.
Macha allah.
Ah.
Macha allah.
Nuyu waa Casamance yépp, waa Sibukuroto, donc di nuyu waa Sénégal yépp.
Macha allah.
Ah, ak waa Malika, sama dëkkandoo yi, bàyyi ma kenn.
Macha allah.
Ah, kulim juma, waaw.
Tubaarkalla, di nuyu waa Malika ak waa dëkkandoo yeeg waa Casamance ñëpp, ñu ngi leen nuyu di leen siyaare. Bu ko defee bàyyi joxal ma yaarama micro bi, bu ko defee ma tàmbale ci moom. Yaarama, àdduna ñu ngi ñuy seetaan. Yaarama, àdduna wërngal këpp, ku ci nekk yaa ngi jàkkaarloog sa télévision, di fas yéene jàkkaarloog ñun ngir ñu amal waxtaan boo xamante ni waxtaan bu am solo la. Yaa Ramatulaay di yëngu ci wàllum faj. Yaa Ramatulaay, kañ la dugg ci wàllum faj ak nan la faj ñëwee ci moom ba mu tàmbalee di commencé di faj ak yooyu?
Waaw, damay naan onze billahi mina seytaani rajim. Diop Fall, sawar naa ci li nga ma laaj. Mun naa ne man faj bi mu duggee ci man yàgg na, parce que man fi ma cosaanoo ay fajkat lañu. Ma doon ko ci sama yaay. Yaakaar naa bi may xale sax dañ ma daan garder, sama yaay dafa ma daan garder ak sama papa.
Moo tax ba léegi aw ma xarit. Ñoo ma daan garder, du ma dem fenn.
Macha Allah.
Waaw, mu nekkoon loo xamante ne tam yàgg na ci man. Ah, Yàlla nag mi nga xam ne moom dara tëwu ko. Ah, di ma ci xirtal, ma ci nekk ci ba keroog Yàlla di ma booleeg Daouda Goudiaby yi nekk fajkat.
Macha Allah.
Sunu borom boole ma ak moom, ñu ànd di dimbale doomu aadama yi rek te Yàlla rek tax.
Macha Allah, kon yaakaar naa kon ci boobu nga ci sa faj, ci ban domaine la gën a yëngu yow ci sam faj, ci ban fànn nga gën a yëngu ci wàllum faj?
Waa, man sama faj, su ma seetee base bi dëgg dëgg dëgg, mooy ki nga xamante ne rab jàpp na la, dégg nga, bu nee rab jinne sonal na la. Man sama base yépp ci lool la, te loolu moo gën a metti ci faj. Sama base yépp ci lool la.
Maanaam sa base yow ci rab, faj rab ak faj jinne, loolu mooy base bi.
Waaw, loolu mooy base bi, sama base.
Mais lu jiitu faj bi, jaarama day yëngu ci wàllum seet wala ci wàllum lan la yëngu moom?
Waa, seet moom dama ko doon.
Ah, seet da nga ko doon.
Seet dama ko doon ci sama yaay. Sama yaay, yaakaar naa ku ma gis ci télé bi wala nga gis ma, di nga xam sama yaay, di nga ma boo ma xamee di nga xam sama yaay. Seet dama ko doon ci sama yaay.
Macha Allah.
Sama yaay da ko doon ci yaayam. Bañ na ko ba yi may seetee, sama yaay moom ma ko jox benn bi, sama maam moo ko moom. Yooyu laay seete man. Seetoo ma ak lenn loo xam ne man maa ko dem jënd ci marché wala maa ko wutal sama bopp, déedéet. Li may seete yëpp dama ko jël, dan ma ko jox, waaw.
Seet bi ci la wàllum lan la? Ci wàllum listixaar la wala seetum petaaw la wala seetum lu mu doon? Ci ban fànnam ngay seete?
Waa, man nag petaaw laay seete.
Ah, ci petaaw ngay seete.
Waa, petaaw laay seetee. Dama ko doon ci sama yaay, sama yaay doon ko ci yaayam ak samay maam, ma di ko seetee. Petaaw laay seetee, waaw. Te seetuma ci lenn loo xamante ne da nga ñëw ci man, ma la naan ku xees ki wala ku ñuul ki, wala di yàqal kenn, di ko indil benn stress.
Waaw, xam nga la plupart gars yi buñ gisee ñu ni nit diw petaaw lay seete rek, dañ daan petaaw moom dañ koo ragal, ndax petaaw souvent day jaxase ay nit ak nit. Souvent ki nga xam ni da ngay ñëw ci moom mu lay seetal, saa bu la seetalee rek dina la siteel koo xamante ni boo àggee rek di nga xuloo kooku, wala mu nekk loo xamante ni luy yàq la. Est-ce que yow sa wàllum seet dëgg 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 ci petaaw, ci ban fànnam nga koy doxale? Da ngay seetal nit ki waxu li nekk ci moom faj ko, wala da ngay seetal nit ki bàyyi ko rek bu dem ak yooyu?
Waa Diop Fall, man ku may seetal rek day fekk mu nekk koo xam ne dafa feebar. La plupart boo feebaree rek, même bu nit ñëwee, client ñëwee, bu dee seet dongu moo la indi, daaw day naan bu ko seetal. Ndax ñun ku feebar ñëw di faju, ñu war la consulter, loolu kooku laay seetal. Wala ki nga xamante ne dafa nekk États-Unis, dégg nga ci, maa ngi nuyu encore ñu nekk États-Unis, sama mbokk yëpp ñu nekk États-Unis, ma leen di seetal, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Dama leen di seetal ci portable, WhatsApp laa koy def, yónnee leen ko, ndax ñooñu mënuñu yegg ci man. Looloo tax ma leen di seetal, génnaloo leen sarax. Mais nekkuma seet boo xamante ne damay seetal nit naan la ko weex ki, ku ñuul ki, déedéet, parce que pettaaw man sama jëm bopp de araamal ma ko. Lu tax araamal ma ko? Ndax nekkul loo xam ne man maa ko fabriqué, man maa ko defar. Pettaaw ci géej lay jógee, xor la, fi leen ko fekk. Ci jamonoy maam yi fi leen ko fekk. Bu doon loo xamante ne yow yaa ko indil sa bopp, defar ko sa bopp, nga ciy indi di ci nax nit ñi, bu boobaa mën nañ la daw da ngay nax nit ñi. Waaye dafa nekk loo xamante ne yow da nga judd fekk ko sunu maam yi yor di ko def. Kon yaakaar naa ne boo ci wax nag, da nga ci wax loo xamante ne luy jariñ nit la. Ku feebar nga ñëw xool ci feebaram, man loolu laay seetee, loolu laay seetee, mais seetoo ma comme nii di ta kii, déedéet, du ma def loolu.
Ok, kon maanaam daal Ramatulaay moom bala moo jénne ay petaam pour xoolal nit, day fekk kooku feebar, mu war koo faj. Léegi faaw mu seetal ko moom ba pare, xam ni kii kat lii moo ko war a faj, wala garab gi, garab gi, garab tel. Bu ko defee su boobaa nag mu door laa wax li nga xam ne moom moo la dal. Macha Allah, tubaarkàlla. Ba tey loolu tamit baax na. Léegi ma gis ne c'est très rare ngay gis ñaari sëriñ yoo xamante ni danoo bokk benn kër di liggéey. Sa relation yow ak Daouda, lan moo waral yéen ñaar ngeen mën a ànd di liggéey ak yooyu?
Waa, am na loo xam ne Diop Fall mën nañ ko wax ci télé, am loo xam ne kenn mënu ko wax.
Non, lan noonu doon mën di wax ci télé?
Waa, ndax Yàlla moo bind doomu aadama yi te yemalewut. Gis nga ñaar ñu ànd, suñu borom boole ne leen bu yàgg pour ñu ànd ci kaw suuf, ne lii di ngeen ko ànd liggéey, wala lii di ngeen ko bokk, wala lii di ngeen ko dund. Loolu moo tax Yàlla moo ma boole ak moom ci loo xamante ne du loo xam ne damay toog fii di ko wax ci yeneen loo xamante ne ay tëdd gis ko la. Yàlla moo ma boole ak moom ci loolu, loo xamante ne daal du loo xam ne da ngay toog di ko expliquer nii, déedéet.
Kon Yàllaa leen boole ci yëfi baati nag yooyu.
Waaw kay, Yàlla moo ñu boole loo xamante ne dama ko gis carrément, Yàlla boole ma ak moom, ma ànd ak moom.
Ok, moo tax ngeen ànd yéen ñaar bokk benn barab di Yëngu yéen ñaar.
di liggéey. Waaw.
Tubaarkàlla. Léegi bu fekkee léegi nan ngeen organiser yéen, maanaam góor ñi dañuy ñëw ci Sëñ Daouda Goudiaby directement, wala jigéen ñi dañuy ñëw ci Baye Daouda, wala yéen seenum faj nan lay demee? Góor ñi ci góor ñi lay doon, wala jigéen ñi ci jigéen ñi, wala jaxasoo lay doon, góor ak jigéen, jigéen ak jigéen?
Déedéet, man Diop Fall, toujours bu yoon damay dund jigéen da ngay am kilifa. Man loolu laay dund, donte am na lu ma xam, mais pour man bu ma nekkee ak moom damay naan xamuma dara.
Parce que toujours bu jot jigéen dafa war a topp ci ginnaaw góor. Man loolu laay dund. Ndax Yàlla mooy seet ku ko neex mu def ci moom lu ko neex. Amul góor lay jox, amul jigéen lay jox. Ni muy joxee góor xam-xam muy faj, noonu lay jégee joxee jigéen xam-xam muy faj. Waaye mu jaaral ko ci yoon.
Yow déggoo sama question de. Dama ne maanaam comme en tant que góor, man góor, man ma ñëw, soo ma ñëwee Ramatulaay moo may faj wala Baye Daouda moo may faj? Bu fekkee Moo ñëw tamit, waaw.
Waaw. Waaw, wax nga dëgg, waaw, loolu ngay la wax nga dëgg, nga baal ma foofu. Ndax ñun dañoo organiser suñu liggéey. Ndax jamono moo yàqu léegi. Bu dee jigéen ñëw na, maanaam ñu war ko seetal, Daouda mun na ko seetal, ndax Daouda moom du laal petaaw. Da ngay toog mu di la wax li nekk ci yow te du laal petaaw, du laal dara.
Ci kanam tuuti dinaa ñëw ci moom.
Kooku moom du laal petaaw.
Moom dégg naa moom àdduna moom moo ci gën a garaaw.
Waaw, da ngay toog mu di la wax lim lay wax. Suñu xoolee sa feebar ba xam ni ñun ñoo lan la war a faj, loo xam ne lu ñuy faj la ñun. Ñu ne la carrément dan lay faj. Bu dee jigéen, bu dee sang, man maa war a defal garab, lépp lu ma lay defal ci jigéen man maa la koy defal.
Macha Allah.
Bu dee góor, lépp lu ñuy defal góor, Daouda moo la koy defal, ndax suñu liggéey dañ ko teg ci yoon.
Macha Allah.
Lépp loo xam ne jigéen la, man maa koy faj, man maa lay defal garab, man maa lay toppatoo.
Tabarkalla.
Waaye am na loo xamante ne tam bu nekkee ci jigéen, mu nekk loo xamante ne ndax ni naan benn lam du yëngu, maag moom ñu war ko seq, war a jëflanteeg la ne ci kooku pour dindi ko. Bu boobaa moom day teew, man ma teew, ñu def li ñuy def.
Macha Allah.
Waaw.
Tabarkalla, ma say kër question boobu leer na. Léegi yéen ci seen wàllum faj, ci ay lan ngeen di yëngu, maanaam plante yi, maanaam ci garab yi? Garab yi laa bëggoon nga ñëw duggal ma ci tuuti rek. Xam naa li ci des après ma dencal ko Baye Daouda, ndax gis naa nga defar ci ay produits yoo xamante ne ay saabu la wala ka ay produits yi nga xam ni moom lay jàkkaarlool nii. Xam naa sama technicien bi incha Allahu rabbi dina ma kon garab yi moom ci lan nga ko defaree? Ci garab yi ngeen di faje ngeen ko defaree wala yii ci yeneen xeeti yi garab la?
Waa Diop Fall, garab yi ci li ñuy fajee rek lañu ko defaree. Ci meññeef yi ñuy fajee moom la ñu defaree garab bi, def ci saabu. Maanaam boo ko sangoo, bu dee sa yaram dafa am ay góom, day dañ. Bu dee sa yaram dafa am tàngoor bu tàng tam, day dañ, ndax meññif boobu lañ ko defaree.
Macha Allah.
Li ñu defaree saabu bi moom la, te tam day leeral yaram. Am na tam boo xamante ne tam pour nit ku ñuul la, am boo xam ne pour nit ku xees la, waaw.
Macha Allah, tubarkalla. Saabu dong ngeen ci defar wala amaan na beneen?
Waa, dañuy defar diw bopp. Diw bopp bi dafa jeex. Dañuy defar saabu, dañuy defar diw boo xamante ne tam maanaam bu dee sa yaram dafa am góom wala ër, moom tam moo nekk nii, bii la, bii tam pour moom la.
Ok.
Waaw.
Macha Allah.
Lépp ñu ngi ko defal ci meññeef. Yaakaar naa bii tam mbër boof daal ci la bokk.
Mbër boof ci la bokk.
Waaw, mbër boof ci la bokk, waaw.
Macha Allah.
Mbër boof ci la bokk, waaw.
Tubarkalla. Maanaam yii daal da ngay jaxase say garab yow, mélangé ko, bu ko defee mu door a jariñ askan bi.
Waaw.
Ku ko bëgg moom fan ngay jaar? Yii savon yi ak yii ak lii lu muy jar?
Waaw, boobu moom 400 rek la jar, seerut.
Saabu yi.
Saabu yi seerut. Am na yu jar 300, seerut.
Macha Allah.
Waaw, 300, 400 seerut. Waaw.
Tubarkalla. Léegi yaay, xam naa li ma dese ci waxtu si sama diggante man ak yow des na tuuti rek, waaye damaa bëgg a ñëw ci Baye Daouda ci kanam tuuti incha Allahu rabbi. Léegi mën nga maa ñëwal ci jinne ak rab, faj ko difficile na wala difficileul? Ak jinne ak rab faj ko, ndax fi mu toll nii jamono ji ñu toll, yaakaar naa ñii ñëpp li leen gën a sonal mooy jinne, rab. Te man ñaar yooyu xam naa ne après am na question bu am solo boo xam te ni am naa ko ci sama diggante ak maay man ak Baye Daouda. Xam naa ne loolu moom laa ci gën a yeb incha Allahu rabbi. Jinne ak rab boo ma ko doon définir, lan nga ma ci wax tuuti?
Waa Diop Fall, dama la ciy wax lu xam ni bari na bari, ndax émission bi may ñu ñuy dugg fu sori. Maanaam na nit ñi nangu ne jinne dafa am te day dugg doomu aadama yi sonal leen. Na ko nit ñi nangu, ndax lii dafa yàgg ci suñu jamonoy maam la, te place yi nu dëkkoon dañ ko dindi, daaneel garab yi, tabax fa ay kër ñu dëkk fa, amatuñu fu nu dëkk. Léegi dañoo jóge ci kër àll bi nekkoon, dugg ci biir kër yi. Kër goo dugg, bu 40 nekkul foofu, 1000 nekkul foofu, lu bare nga fa. Ci duus yi la ñu nekk, même ci néeg yi sax dañ fay nekk, parce que danoo jaxasoog nit ñi léegi, looloo tax ñuy sonal doomu aadama yi, waaw.
Léegi kon jigéen ñi so damaa gis ni rab jigéen ñi la gën di sonal. Mbokk jigéen ñi, loolu boo leen doon conseillé tey, lan nga leen di wax?
Waa Diop Fall nag, gis nga day sonal jigéen, day sonal góor.
Mais dégg naa la plupart moom jigéen ñi la ëpp lu muy sonal.
Waa day xam nga góor ñi bu leen di sonal moom du ñu manifester, parce que da leen di def di leen tëj, tëj seen wërsëg. Am na ñoo xam ne yan na ma Yàlla baal sax da leen di sawloo. Am ñoo xam ni da leen di teree am jabar. Am ñoo xam ne day tax sax du ñu ànd ak sëy ak seen jabar. Wala am ñoo tax xam ne day tax sax da leen di seen ngóor a day wàññeeku. Duñu mën a nekk ak kenn. Bunt bu nu fëgg mu tëju. Dañuy dem ba da leen di teree sax am doom. Bu dee ci sama mbokku jigéen itam, lu tax mu bari leen dal? Parce que nan ma baal, Tam nit ki foo toll war ngay di ñaan, ndax ñaan mooy ngànnaayu jullit. Nit ki même booy dugg sa néeg da nga war a ñaan, booy tëdd salal da nga war a ñaan, booy dugg ci dus da nga war a ñaan. Ndax yaakaar naa ne wàccal nañu fi loo xamante ne buñ ci sukkandikoo lu bari tam duñu dal, duñ ne duñu dal de, ndax Yàlla dafa bind nit ak jinne. Kon boog mënuñu mucc ci ñoom, waaye am na loo xam ne buñ ci jëfandikoo dina mucc ci moom.
Macha Allah.
Waaw, moo suma mbokku jigéen ñi nag, solaay bi dégg nga ci, ak yenn heure yi dégg nga ci, ak melokaan bi moo tax lu ci bari mu leen di dal.
Mu leen di dal.
Dégg nga ci, ba ci seen sëy moo tax mu leen di dal, ñoom di leen sonal, waaw.
Mais daal ku mu dal daal, boo ñëwee ci soxna Ramatulaay daal, incha Allah rabbi suñu borom.
Boo ñëwee incha Allah ci barki bismillah Rahmaan rahim, péng ngay def.
Macha Allah.
Ku ñëw ci ñun ci barki bismillah Rahmaan rahim di nga wér, parce que ñun duñu wéral de, Yàlla mooy wéral.
Macha Allah.
Ñun duñu wéral, Yàlla mooy wéral.
Macha Allah.
Yoruñu nag ay jinne, faj rek la ñuy def te Yàlla tax, faj kese la ñuy def.
Tubaarkalla.
Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf yaa Ramatulaay, mi ngi noonu mbokk yi, dégg ngeen kàddu yi am solo yi nga xam ne développé na ko ci waxtaan bi. Xam naa ne dese naa ak moom tuuti rek, waaye li ci des dama ko bëgg a denc tuuti sama diggante man ak moom. Bu ko defee ma daal di wëlbatiku, daal di ñëw ci kii nga xam ni moom moo di sama baay Daouda Goudiaby. Bu ko defee moom ñu am yun waxtaane man ak moom, bu jëree ñu jug raak man ak moom, ñu daal di raak, ndax tey li ma bëgg a dégg moom faa mu leeral ma ci, ndax moom dong moo ma ci doy. Baye Daouda Goudiaby, biir réew bitim réew ñëpp xam nañ ko, àdduna wërngal këpp ñëpp xam nañ ko, Casamance fu ne ci àll bi rek dugg na fa toj ko. Baye Daouda, maa ngi lay nuyuwaat bu baax a baax.
Diop Fall, maa ngi lay fay.
Tubaarkàlla, xam dégg nga waxtaan bi sama yaay, man ak sama yaay yaa Ramatulaay fi mu jaar man ak moom. Dégg nga kàddu yi nga xam ni développé na ko ci.
Waaw, kàddu yi rafet na, kàddu yi rafet na. Macha Allah, seen waxtaan rafet na.
Tubaarkàlla, bàyyi ajal micro bi tuuti.
Ci gàttal li ma mun a wax mooy, Diop Fall, faj kenn du ko tâtonner.
Oh, dégg naa dëgg de, faj kenn du ko tâtonner.
Faj kenn du ko tâtonner.
Lu waral kàddu boobu?
Li waral kàddu googu, ndaxte Sénégal li fi ne, li nit ñi di dégg Dafa bëri ci ay fajkat.
ba fii, waaw.
Ba fajkat fu mu toll nii valeur am dafa wàcc, wàññeeku. Deru fajkat daa nekk commencé na yàqu ndax yi ciy xew. Donc faj ñett la. Koo xamante danga ko jàng.
Ajal micro bi tuuti.
Ki ko donn ak ki nga xam ne suñu borom subhaanahu wa taala moo ko def ci yow.
Ki ko jàng, ki ko donn ak ki nga xam ni borom bi moo ko def ci
Borom bee ko def ci yow. Donc nit ñi dañuy jaawatle ñaar ñooñu, parce que da ngay gis nit nga jàng faj, donnoo ko, Yàlla defu ko ci yow, nga ne da ngay faj kii ñëw indi tànk buy metti. Sama tànk day metti, nga ne garab bi de garab tànk la, nga jël ko jox ko ko. Kii ne dem am néew kattan, nga ñëw jël garab néew kattan ne ko am lii day faj néew kattan, te du ko njëriñ dara.
Léegi lan moo tax du ko
Nit ki du ci am, du ci gis résultat. C'est parce que déjà yow consulter nit ki ba xam néew kattan boobu wala soit tànk boobu, tànk simple la wala tànk bi boo xam te ne jinne bu bon moo ko def si nit. Bu dee jinne bu bon moo ko def si nit, comme li ngeen di wax rab, boo jëlee garab bi jox ko, mënu ko faj. Il faut nga faj li nga xam te ne loolooy rab bi nekk ci nit ki ba pare, nga soog a faj lii mu wér.
Damay dégg faj nit ñi di faral di wax daan naan ñi nga ñi sëriñ si wax naan damay faj rab, damay faj rab, rab amut quoi, rab existé wut. Loolu dëgg la? Mën nga ñu cee indil ay confirmation wala rab est-ce que lu am la wala lu amut la?
Xam nga, ku nekk ak gis-gisam, ku nekk ak ni ngay déggee tamit. Amaana joolaa bu déggul olof la, waaye nag rab du lu existé. ci li Yàlla bind, malaaka am, jinne, doomu aadama.
Maanaam du lu existé
Donc jinne bu bon day soppaleeku doon xaj wala soit mu doon mbaam wala mu doon muus wala mu doon lu bon pour dugg doomu aadama yàkkal ko. Xam nga loolu xaj rab la.
Rab la.
Ah.
Micro bi.
Kéwél rab àll la. Gaynde rab àll la. Te jinne yi bon yi dañuy jël melokaan yooyu pour dugg doomu aadama aussi sonal ko. Donc loolu moo tax ñi naan rab.
Ah, kon doon loolu moo waral kon ñu naan rab dafa am ay rab ak yooyu.
Loolu moo indi tur Loolu moo indi tur rab bi.
Mais kon jinne bu bon moom mooy dugg doomu aadama bi, mais su koy dugg da koy soppaliku nekk xaj wala mu nekk muus wala doon
mu nekk, mais buy dugg si li nga xamante ne mooy yaram doomu aadama bi, si ñaar lay duggee si yaram gi, mun na doon ndox wala soit mu doon ngelaw dugg sa biir yaram. Parce que jinne façon bu ne aussi, par exemple muy bu bon bi mun na, waaye nag ñu baax yi am nañu. Boo demee ci doomu aadama yi am nañu bon, nga dem si jinne yi am nañu bon, am nañu baax.
Ndax li ma jaaxal foofu, suñu borom ñaar la andi: wa maa xalaqtu insi wal jinni illaa li ya'buduni. Kon nga war a xam ni kon nit ak jinne kon moom moo am ci àdduna, mais ay rab ak yooyu yëpp yaakaar naa existé wul. Bàyyi jët bàyyi daaw da am na, yow am ngay jinne?
De aw ma jinne.
Amoo jinne?
Déedéet.
Ah, man de lii maa ngi koy door a gis, jàkkaarloog sëriñ di ko laaj ndax am nga jinne, mu naan la awma jinne. Te sëriñ si fees dell ci àdduna, koo ci wax mun la am naa jinne, yow nga ne amoo jinne.
Man de aw ma jinne te bëgguma am jinne, parce que jinne yi beneen dund la ñuy dund, man beneen dund laay dund. Donc am li nga xamante ne mooy xam-xam faj, Yàlla jox ma ko, moo ma gënal jinne jox ma ko.
Léegi damay dégg nit ñi naan léegi jinne, kon nangu nga ni kon jinne am na.
Jinne am na.
Léegi nit ñi nga xam ne dañuy takkook ay jinne nag, koo wax mu naan la man am naa ay jinne, fu ma nekk jinne mi ngi sama wet, fu may dox maa ngi ànd ak
jinne. Diop Fall, pour te dire après, xam nga fu mu toll nii ñi ñuy seetaan soxlaw ñu leen lu dul aussi ñi wax lu jëm ci faj. Lii duñ ci sori. Dinaa la expliquer pare ñi dem dugg ci li nga xamante loolooy faj, ndaxte doomu aadama yi, sénégalais yi, nit ñi dañoo sonn. Te amuñu fu ñuy wéree.
Waaw, xam naa.
Donc mais dinaa ñëw détail la tuuti ba pare ñi ñëw dugg ci li nga xamante
Man kay moom ko détaillé woon rek, bu ko defee ñu jàll nekkaat ci leneen.
Voilà, donc li nga xamante ne loolu mooy li ñuy wax si jinne, lan nga ko waxee?
Maanaam jinne, nit danaan am naa ay jinne, fu ma jëm maa ngi ànd ak Man naa jinne léegi fii.
Voilà, jinne. Diop Fall, jinne.
Waaw.
Jinne, xeet doomu aadama sax jinne bugg ko.
Ajal micro bi, nga ne xeetu doomu aadama.
Xeetu doomu aadama neexul jinne, xeetu jinne tamit neexul doomu aadama. Ci ñi nga xamante ne xam nañ jinne te xam nañ jinne lan mooy xeetam jinne, xeetu jinne dafa sëcc comme jën yabo yi nii. Gis nga comme béy yi nii, béy yu góor yi nii, buy la rombee xeet yi ñuy xeeñ nii muy kii. Donc jinne xeet yooyu la ñuy yor. Doomu aadama bi yow tamit am na xeet goo xamante ne moom ngay xeeñ jinne bi ba doo ko neex. Moo tax ñi ñaan di dugg si ay ñaan yu xóot pour jinne ñëw. C'est parce que il faut ñu am cuuraay yu ñuy taal. De ce fait yow sa xet
Dootul mën a sonal jinne bi.
Dootul mën a sonal jinne bi. Xeetu cuuraay bi moo koy xeeñ, loolu moo tax jinne bi di ñëw. Donc nit ñi il faut xam nga faj dafa di loo xamante ne lu doy waar. Façon bu ne ñu ngi koy dégg fii. Man maa fi mën, maa mën lii, kenn mënul dara. Yàlla rek a mën.
Kenn mënul dara, Yàlla rek mën.
Yàlla rek a mën. Diop Fall, c'est parce que da ngay gis nit muy ndamoo faj, mu koy bakkoo maa mun fii, te fekk yow doo tus, doo dara, xamoo dara. Ñii di ndamoo maa mun lii, dañoo xam tus, xamuñu tus. Yàlla rek a mën, Yàlla rek a xam.
Macha Allah.
Ba ci man mii, xaw ma dara, xaw ma tus. Lépp lu ma mun ci yaram doomu aadama du man de, Yàlla la. Képp ku ma wéral, Yàlla la.
Baye Daouda, médecin traditionnel, loo jàng la wala lu la sol la wala loo doon la? Wala nan la ñëwee ci wala est-ce que métier bi dañ koy jàng?
Diop Fall, pour te dire tuuti laa la ci wax. Diop Fall, bu ma amee 21 ans laa bejjaaw.
Nga bejjaaw.
Est-ce que may dégg? Sama baay fajkat traditionnel la, def na médecine moderne Casamance ba mu daj, ñëpp ko xam. Shérif yi mag yi ci Casamance, bu ñu feebaree kenn du leen pikiir ku dul sam pap.
Macha Allah.
Bu demee ci moderne ba mu tëkk, mu dugg ci traditionnel. Kii jur sama yaay tamit ñëpp xam nañ ko. Am na feebar boo xamante ne ñiy déggu joolaa ñu ngi may dégg te di waa Casamance, ñu koy naan karengak. Ku munta dal Casamance ba mu munta daj, suñu dëkk lañu lay fajee. Amul kenn ku la mun a wéral bu dul suñu dëkk.
Macha Allah.
Voilà, donc loolu duma ci sori, duma ci tus nag. Duma ko ndamoo, duma ko bakkoo.
Macha Allah, kon daal faj
Mais pour te dire, faj nañ ko sellal, nañ ko teg ci yoon. Nit ki loo xamul bu ci dugg, parce que ndax tey garab ci xas, muy reen, muy xob, dafa di loo xamante ne lu doy waar la. Nit ñi dañuy dugg ci àll bi nii di dagg garab yi, di ñëw di faj doomu aadama yi te duñ ci gis benn njëriñ. C'est parce que garab day dund, garab day sëy comme ni ñuy sëy ak suñuy soxna, garab day lekk, garab day nelaw.
Garab day sëy ak yooyu. Ah.
Xanaa déggoo li ma la wax?
Déet, dama lay wax rek man tamit rek, bàyyi garab nga ni garab day sëy ak yooyu.
Garab day sëy, garab day lekk, garab lépp lu doomu aadama di def, garab day def, da koy def. Kon nag booy ñëw ci garab pour am loo soxla ci moom pour jàppale doomu aadama, am na nooy ñëwee ci garab. Diop Fall, am na garab yi doy waar yoo xamante ne fajkat yi bëri boo gisee aussi du ñuy gudd fan, loolu moo koy waral. Am na garab yoo xamante ne booy ñëw di gas reen bi, nga gas reen bi ki sa takkandeer, doo gudd fan, Diop Fall.
Nga gas, maanaam ngay gas reen bi.
Ngay gas reen bi, sa takkandeer nekk ci reen bi.
Takkandeer nekk ci kaw reen.
Doo gudd fan, doo gudd fan.
Loolu day gàttal fan.
Non, am na ci ay garabam yoo xamante ne boo ko gasee, sa takkandeer bi fi ngay gas reen bi, sa takkandeer bi nga ko ciy gis, doo ci gudd fan. Loolu moo tax ñun suñu mag yi Casamance, boo ñëwee ak ni ngay jëndee garab yi, Ak ñaan yi ñu siy def. Bu dee ren la, day naay xaaral ba ker gi sedd, parce que bu dee li ngay gas dafa bëri, xel du doy. Mun nga dem ba fàtte ni lii sama takkandeer la, sa xel nekk ci garab yi ngay gas.
Nekk ci garab yi ngay
nga ñëw di gas. Moo tax da ngay bàyyi ba ker gi sedd ba naaj amatul, nga ñëw.
Dootoo gisee takkandeer.
Dootoo gis takkandeer, nga ñëw gas garab. Heure boobu tamit day fekk njëriñ gi nga xam te ne moom nga soxla ci reen ki lay wàccee ci reen yi.
Macha Allah.
Ndaxte xob suba teel la njëriñ gi nekk ci xob bi. Xas bi diggante 1 heure, 2 heures ba 3 heures la njëriñ bi nekk ci xas bi. Te garab bu nekk ak ni nga koy jëndee.
Macha Allah.
Donc li nga xamante ne loolu moo jëm ci faj, Diop Fall, képp koo xamante ne ñëw na si ñun ci barke bisimilahi rahmaani rahim, tawat boo munta am, bu dee lu ñuy faj la, ci kattan Yàlla, ndaxte résultat rek la ñuy def.
Macha Allah.
Xooluñu mbooloo, 200 nit ñëw ci yow te résultat du ci am, juróom nit ñëw si nit ki nga am résultat, loolu mooy ndam fajkat.
Tubaarkalla, macha Allah.
Ndaxte loolu la ñuy def.
Macha Allah.
Ut ma mbooloo, résultat rek laa bëgg.
Macha Allah.
Képp ku ñëw ci man, man ak Ramatoulaye Fall, nga wér ci barke bisimilahi rahmaani rahim.
Macha Allah.
Donc utuñu mbooloo.
Macha Allah, wutuma mbooloo.
Résultat rek.
Résultat rek laay wut. Mbokk yi, ñoo ko déggandoo. Dégg ngeen Baye Daouda, kàddu yi nga xam ni wax na ko. Mel ni métier doon ko war a jàng, maanaam ni nit bi maçon bi di jàngi métier am, menuisier bi di jàng métier am, Cheikh Sarr di jàng caméra am, di jàng montage am, noonu la nit war a tarbiyoo métier bi nga xam ni moom moo di métier am faj. Te métier am faj dafa nekk loo xamante ni métier mu noble la, mais nag géew boo gis rek am ñu ci dugg ruumandaat ci loo xamante ni bokku ci. Loolu xëy na ñoom mënuñu ko wax, mais en tant que man journaliste, man maa koy waxal sama bopp ngir Yàlla. Yéen ñi nga xam ni yéenay jàpp xaalisu jàmbur yi di lekk te duñ gis résultat, baleen ko. Yéen tamit nit ñi am leen fulla ju toll ni képp ku mënut bu ngeen dem ci moom. Bàyyi leen fu mbooloo riir rek ngeen yaakaar ni ñooñu ñoo man, fekk ñooñu mënut. Ndax man ñi may woo ci appel yi may jot ci àdduna kenn xamut nu mu toll, ñu may kalaame ak ay sëriñ. Nan ragal Yàlla waay. Bàyyi nan dellu siwaat fi ñuy dellu siwaat mooy Baye Daouda nu mu def ak jinne, Baye Daouda nu mu def ak nit ku am rab. Gars yi dégg naa boo amee rab moom, boo ñëwee ci Baye Daouda bu nee la jàkk rek day dund ci beneen monde. Man leen loolu moom du dëgg, ndax nit moom fekk consulté woo ko mënoo koo xam. Léegi damay xool Baye Daouda, yow ni ngay faje rab ak noo koy faje?
Diop Fall, Loolu lu ma ciy dégg ci doomu aadama yi fii ki samay morom fajkat aussi, lu jëm ci faj rab dafa bëri, ndaxte Sénégal ñi si bëri nañ ma jéggal ci waxin bi nag, xooluñu lenn lu dul borom yére bu rëy. Waaye nag Yàlla suñ borom mooy xool ki ko neex mu def ci moom li ko neex, kenn munu ci dara. Mun na xool dof bii dem dox di dem, mu ne kii laa def ci moom li may def ci moom. Tàgguwuma la Diop Fall, tàgguwuma keneen, tàgguwuma Rama, tàgguwuma Daouda. Te ku mu laal nga am loo yëg ci sa yaram.
Macha Allah.
Man borom rab, ma ne la juróom jigéen bu ñu fi taxawoon, ma teg loxo kenn ku ci nekk, ku ci am rab bu doy waar kay nga teg ci bët.
Maanaam?
Dem lay teg loxo.
Maanaam?
Bu ma la tegee loxo, balaa may teggi sama loxo kay nga am loo gis.
Maanaam bu ñu tegoon juróomi jigéen.
Juróom jigéen kay, waaw. Ku ma ci teg loxo.
Teg loxo
ku am rab bu doy waar, balaa may teggi sama loxo kay mu xalangu.
Mu daanu xalangu.
Bu xalangul kay mu miir ne la maa ngi miir, gisatuma dara.
Te doo tari, doo def dara, doo ko wis dara.
Déedéet, loolu beneen anam la, boobu beneen am la. Yow li nga bëgg a xam moom, kooku moom du ma ci egg.
Waaw déet, Damaa bëgg ñu dugg foofu nag, bàyyi.
du ma ci egg. Déedéet, foofu mënu ma ci àgg.
Bàyyi, amul nëpp nëppal.
Déedéet, nëpp nëppal amul, waaye foofu moom ndaxte Lépp loo gis, zahir am na, baatin am na.
nëpp nëppal, nan dugg rek xuus.
Du lépp la ñuy génnee.
Kon maanaam daal ci saayir nii rek nit day ñëw nga teg ko loxo nii rek, bu fekkee am na rab rek kërëb kërëb.
Waaye nag li koy daaneel loolu baatin la.
Mais li koy daaneel loolu mënuñu see ñamal tuuti.
Loolu baatin la, déedéet, loolu mun ma ci egg, mun ma ci egg.
Tubaarkalla, dégg naa àdduna ba mu daj yaa ci gën a maye garab, yaa ci gën a dàkk maye garab. Ndax damay dégg ci sa ñi la gën a xam dëgg ñu ne ma boo demee laaj ko kan mooy missionnaire suñ borom ci kaw suuf. Dégg naa bañ na ko Baye Daouda dafa jël boppam tudde ko missionnaire. Te missionnaire moom dégg naa Baye Daouda nit bu ñëwee ci moom te wérut wala nit ku feebar ñëw ci moom sax da koy déranger, fekk te ne woo du am lu ko neex. Baye Daouda, tey ñi lay seetaan àdduna wërngal këpp à travers la Walfadjri ak Somo TV, wax dëgg Yàlla ñëpp a feebar. Tey boo amoon ay xeetu garab yoon yi may ci lan lay doon balaa temps?
Ah Diop Fall, gis nga man may garab loolu tax aw ma alal. Comme ñii di dawal oto yi rafet yi, dëkk si kii, man ndeysaan aduna dafa jeex ba pare. Na ngi jàppalante, dimbalante.
Macha Allah.
Ah donc nit ñi sonn nañu, surtout sama mbokku jigéen yi, képp koo xamante ne aussi par exemple da nga am tension. Xobu solom.
Gaa ñi noté leen xobu solom.
Xobu solom. Ah.
Gaa ñi noté leen, noté leen.
Waaw.
Baye Daouda Garab, noté leen.
xobu solom. Da ngay uti xobu solom.
Yéen sëriñ si nag, yéen laay waxal, bu leen ko sàcc.
Bu dee Bu dee da ngay dem ci àll bi, Xob bi ci suba si nga koy uti.
ngeen koy fajee.
Boo ñëwee, même bu dee yor nga sa mbuus ndox rek, utal sa mbuus ndox. Boo ñëwee ci xobu solom bi, ne ko salaamualeykum, ba pare wis ko xob bi, ne ko mag ngi ñëw di la abb li nga xamante loolu mooy sa pouvoir bi wàccee tension nit di ko wéral.
Ba boo ko abbee après du delluwaat, du delluwaat bàyyi.
Déedéet, loolu beneen anam la. Parce que nee naa la xob garab day dund comme yow, garab day nooy comme yow. Kooku boo jëfandikoo garab yooyu pendant quelque temps, moom da koy récupérer. Loolu mooy tax xobam yi di gën a jógaat.
Di gën a jógaat, macha Allah.
Waaw, comme comprendre ma expliquer la ci abu boobu.
Maa ngi lay door a dégg, maa ngi lay door a dégg.
Voilà. Donc Xobu solom, xobu ngi gis.
solom. Xobu ngi gis.
Xobu ngi gis tamit dañ koy uti comme ni ngay utee xobu solom bi. Ngi gis bi moom, xam nga xaw ma ko ci olof sax, dama laajte. Di laajte, di laajte ba kii jaaykatu garab yi ñëw ma ne dama yóbbu xob bi. Wax leen lii nu mu tudd si joolaa ak soose, ñu ne ma lii mooy ngi gis. Ma ne waa, ah, lii mooy ngi gis. Ma ne ko ah, baax na. Voilà, xobu ngi gis ak reen mbanta mbaare.
Reenu mbante mbaare.
Donc boo ko wutee ñetti yi, raxas leen ba mu set, ba pare nga baxal ndox ba mu bax, ndox mi na bax carrément, nga uti casserole boo xamante ne foo xamante ne day am kubéer, nga ñëw sotti ci ndox mu mbax bi, nga ub ko.
Macha Allah.
Nga bàyyi ko ba mu sedd wala sot mu nugg, nga ciy naan kaas suba, kaas ngoon, kaas suba, kaas ngoon. Donc traitement la boo xamante ne da nga koy suivre pendant 3 mois, tension bi jeex takk ci yow.
Macha Allah, tabarakallah, macha Allah.
Waaw, mais am na tension yoo xamante ne tamit nit ñi rab na ko def si nit.
Macha Allah.
Donc loolu booy jël lii mun na la bañ a njëriñ. Donc il faut nga faj li nga xamante ne loolooy rab bi nekk ci yow, parce que rab feebar yi muy def si nit dafa bëri.
Macha Allah.
Mun na ko concentré wu ne lii diabète la, fekk diabète bi leneen a koy indi. Lii paralysie la, ñu ne feebar bii la, fekk lépp rab a koy indi, ndax rab lu muy indi si nit dafa bëri.
Macha Allah, tabarakallah.
Maanaam jinne yu bon yi. Waaw, mooy li ñuy tuddee rab. Waa kay.
Macha Allah, tubarkalla. Kon mbokk yi ñoo ko déggandoo, waaye mbokk yi dama bëgg ñu def benn pause bu ndaw rek. Seex, ñamal ma loolu, bu ko defee ñu daal di dellu siwaat. Kooku jëflante na ak Baye Daouda ak Yaa Ramatulaay Fall, nan ko déglu te dellu siwaat.
Li ma leen di mën a wax ci ñoom daal mooy li ma la wax léegi ci mbedd mi, fi lañ dëkk ak ñoom. Ñun yàgguñ fi nag, ça fait presque un an biñ fi dëkk ak ñoom ak léegi. Ñu nekk nit ñu ouvrable, parce que suma doom bu góor bi sax lañ gënoon miinante quoi, ñun miinante wuñu woon bu baax. Ci diggante bi suma doom bu góor bi doon fréquenté paa bi, ba Yàlla def ñu commencé di nuyoo ñun ak ñoom. Bi loolu amee aussi, Yàlla mi dara teewul, def na suma doom aussi amoon benn feebar bu ko daloon ci diggante bi. Bon, paa bi ci boppam moo jëloon ses propres engagements ne su fekkee am ngeen ci ñun confiance, mën ngeen ma bàyyi xale bi, ñun itam ñu jéem ci luñ mën ci kàttanu Yàlla. Bi nga xamante ne aussi loolu am na, suma soxna aussi jébbal leen lépp li nga xamante ne moo jëm ci ñoom ak suma doom, bàyyee leen ko carrément. Léegi aussi ñoom biñ ci jéemee li nga xam ne moom lañ mën te Yàlla tax, Yàlla jàppale leen ba suma doom moom li ko jotoon dal moom, alhamdulilah. Ça fait presque 3 mois bi affaire bi amee ak léegi, mais defatul benn réaction boo xam ne daal niroon na ak loo xamante ne feebar la wala loolu. Ñu ciy sant Yàlla, di leen ko gërëmee aussi ñoom, parce que.
Mën na noo xam sa doom boobu ban façon feebar moo ko jàpp?
Non, mënuma ko xam exactement, parce que dafa jékki-jékki changé, doon def loo xam ne daanu ko def. Ci biir loolu, bon, ñoom ñu ne ñoom dinañ ci jéem liñ mën, parce que ñun suñ ko xamoon mën nañ ko yóbbu fa nga xamante ne sax. Mais ñun avant ñu yegg ak ñoom ci loolu sax, ñoom gis nañ ne xëy na xale bi dafay jël loo xam ne waru ko jël, wala daal mu am lu mu gis loo xam ne moo ko ëpp doole wala loolu. Voilà, ci boobu nag lañ ko jël en responsabilité, jéem ci liñ mën bi, yóbbuwaatuñ ko feneen tamit quoi. Wax dëgg Yàlla, bi loolu amee ñu bàyyi leen ko, après ñu jéem ci ñoom it ci kàttanu Yàlla ak ndimbalam ak mbaaxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla jàppale leen ba xëy na, bon, alhamdulilah, xale bi moom fi mu toll nii, macha Allah, alhamdulilah.
Affaire bi gëj naa daaneel xale bi.
Alhamdulilah, ça fait 3 mois il n'a plus fait aucune réaction bu jëm ci nit ku wérul daal.
Kon Yàlla na ko Yàlla yokk. Boo amoon ay kàddu yoo leen dénk en tant que ñoom ñaar, yan kàddu nga leen di wax?
Boo xanaa di leen di ñaanal wér ak gudd fan rek, ak aussi li nga xamante ne aussi mu ngi ak ñoom, ñu koy liggéey, muy liggéey boo xam ne dañuy xettali doomu aadama bi. Yàlla gën leen ci jàppale, gën leen am pour may leen doole bi, gën leen am pour may leen xol bi, ndax aussi moom ki nga xam ne feebar na nga faj ko, moom kenn mënu ko fay.
Yàlla rek lañ leen di bàyyee, Yàlla mi moom fay, yal na leen Yàlla fay.
Jërëjëf Baye, kontaan nañ baax.
Loolu daal mooy suma kàddu suma diggante ak ñoom, parce que jàmm ak salaam nag lañ seq, sequñ leneen lu dul jàmm ak salaam. Ñu nekk nit ñu neex a dëkkal tamit, amuñ benn problème. Voilà, mais suñu xameel moom ci suma doom boobu laa la wax ci la jóge. Daan nañ noyoo nii, mais ci relation bi muy gën a am ci suma doom boobu tawat ci la jóge, parce que moo doon fréquenté vieux bi. Bi mu feebaree nag, vieux bi ne léegi moom doom bi doomam la, nañ ko bàyyi ak moom mu jéem ci lim mën. Bi mu ci jéemee tamit, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla jàppale na ko. Te suma doom moom, alhamdulilah, fi mu toll nii ma leen di ñaanal Yàlla liñ mën ren aussi, yal nañ ko mën lu ëpp loolu déwén.
Jërëjëf, kontaan nañ baax, sant nañ la, gërëm la, jërëjëf.